Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp. Tey nag ñu ngi fii si quartier Sëñ Abdoulaye nekk Thiès, ci kuréel gu ñuy wax Ëxlul Xadim, di kuréel goo xam ni dañuy taxawal li ñuy wax 20 fanu koor, yemoo bis bi nga xam ni si la Cheikh Ibra ak Serigne Touba daje woon, muy bisu nangul njébbal gi nga xam ni Serigne Touba nanguloon na ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw nag ci kuréel gu ñuy wax Ëxlul Xadim fii si Thiès, si waañ wi nga xam ni chaque année ñu ngi koy taxawal. Ñu doon laaj ay question sunu jëwriñ ñi nga xam ni ñoo nekk ci waañ wi di amal togg yi, ku si mel ni soxna Ndeye Mari ak soxna Njuufa, ñuy ay jëwriñ ci waañ bi. Kon soxna Ndeye Mari, ñu lay laaj bis boobu nga xam ni si la sunu jàmbaar ja Serigne Touba gisee woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba seexal ko ba nangul ko njébbalam. Léegi loolu lan nga ñu ciy wax ci togg yi nga xam ne ñu ngi koy togg ci 20 fanu koor yi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Bass ci Taxawaay bi ngeen xam ne taxaw ngeen ko ci bis bi, muy mel ni rek comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom mën naa ni waa Ëxlul Xadim ñoo koy def at mu jot. Te buñ koy dox, buñ koy def it day mel ni dañuy taxawal lu mel ni ay ndogu, lu mel ni ay këtam, ay reer yoo xam ne day jëm ko sëñ bi. Kon nag comme neen ko gisee rek, soxna yëpp a ngi nii nag ci waañ bi ñuy waajal ndogu yi. Yi ni ngeen gis ni nag mbana yi nag moom mooy jëm yi nga xam ne mooy jëm ci reer yi, mais li nga xam ne nag mooy jëm ci ndogu yi daanaka jàppandi na ba noppi, ndax lépp yemb na, daanaka mu ngi ci biir. Yeneen soxna yi dañoo dem yeeslu ji ngir maanaam nekk ci loolee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi des nag àggali li nga xam ne mooy reer bi. Mais ñu ngi santaat bu baax ndax waa suñoo mooy seen njàmbaarte, ndax daanaka mën naa ne at mu ñëw dañ fiy taxawal nag ay ginaar ak yeneen i bernde yoo xam ne mën naa ne bu mënee suñ koo lim. Comme niñ koy gisee rek, dañuy bàyyi tamit soxna Nogay daal di gën a leeral, soxna Njuufa gën a leeral liggéey bi rek, nga xam ne moom it jëwriñ la ci biir waañ, ñu ngi koy bàyyi rek mu gën a àggale liggéey bi.
Kon mu mel ni ni ko soxna Mari waxee rek, muy bis bi dañ koo taxawal ci lu mel ni togg ay benn, def ko ay ndogu, jox ko mbokki taalibe yi. Togg it ndogu yoo xam ne day jëm ci sëriñ bi nga xam ne moo jiite daayira Ëxlul Xadim, muy sëriñ Moustapha Mbacke, moom sëriñ Mamor Massamba, moom Cheikh Massamba Mbacke. Kon dañuy jël kàddu yi jox ko soxna Njuufa moom it mu wax ñu ñoom nan la ñuy dundee ci waañ wi ak xeetu togg yi ñuy togg ngir jëmale ko ci bis boobee.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp. Sëñ Bass, ñu ngi lay ziar, soxna Marème, ñu ngi ziar yéen ñëpp bu baax a baax, di sant ak kontaan ak gërëm, sant Serigne Touba yow rakk maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun ay yaay Fall rek lañ, alalu sëñ Touba Cheikh Ibra lañ, amuñu lu dul sëñ Touba Cheikh Ibra, amuñu lu dul bis bi. Ñun yaay Fall yi, dama naa man bis bi gars yi dañ koy bañ a woor, waaye man dama koy woor ngir jaglee ko Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Ibra, moom rek lañ am fii. Macha Allah, waañ bi dara manqué fi, macha Allah, defar nañ suñuy tufe, defar michu yi, ndogu yi, macha Allah, mbedd mi ñëpp ñëpp ay ndogu, lépp ngir Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra loolu la ñu jàngal. Cheikh Ibra li mu rawee gars yi lépp mooy joxe ñam, kon ay ñooñam tamit loolu rek la ñuy def, joxe ñam rek lañ xam. Bisam bii duñ ci def leen lu dul joxe ñam, ñëpp ñëpp ay xéewlu. Ñuy sant nag sëñ Moustapha, ndax nag moo ñu dooleel, ndax moo ñu dooleel, macha Allah. Ñu koy sant, di sant waa daara bi ñëpp, macha Allah. Yëfi daal macha Allah, ca sa kaw ca kanam, chaque année nag day gën a neex, ca kaw ca kanam, macha Allah, mënu ma wax nag.
Tey ñu ngi si waañ bi muy kuréel Ëxlul Xadim ci taxawaayu 20e jour koor. Ñu taxaw ak suñu jëwriñ muy jëwriñ Mbaytin, di jëwriñ ci daayira Ëxlul Xadim. Ñu koy laaj jëwriñ Mbay ci waañ wi xeetu benn yi ñuy defar, ñu bëggoon cee am ay waxtaan yoo xam ne da nga ñuy xamal yan xeetu benn moo am ci waañ wi ak naka lañ koy taxawee ak nu ni mel.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yenentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, di yeesalaat sunu taalibe ak sunu jaayante ci sunu digg ak ki tax tey bis bi ñu koy taxawal fii di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Kamal, di ñaanal saa borom mu defal ko gudd fan ak wér. Mu mel ni Bachir nu nga ko waxee rek, bis bi nag day bisub tawféex, di bisub sant, ndax bis bi daa am bis bi cooli cooli bis bi ko waral, njëriñ gi ci yoon bi yëpp bis bi ko waral, ndax ki wone yoon mooy borom bis bi tey, ki wone njëriñ mooy borom bis bi tey. Kon bis bi bisub sant la tey, ku ci kuy gor rek amee nga cant borom bis bi tey di Sidi Ibrahima Fall. Nga xam ne tey bi nga ñëwee gis nga waañ bi ni mu demee, ni nga ko waxee sànq, mu nekk ay xeetu berne yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla yaatu na lool, nga xamante ne bii faat nañ ab gàtt bu mag di ko waajalee bis bi, boole ko ak ay xeetu berne yu mel ni ay xeetu tufe, yu mel ni ay xeetu ay méchoui, di defar nag ay ndogu spécial ci ñaari pàcc. Bi ci njëkk mooy ay ndog yoo xam ne dañu koy defar fii ci biir kër gi nga xamante ne nii fii la lépp di xewe, ñi daal di ko fi yeesal, mbokk taalibe fekk suñu fi, waaye ak suñuy gan suñuy invité ñu joxal leen ko. Waaye dañuy defar ay ndogu di ko génne daal di koy yóbbu ci ay barab yoo xamante ne ña fa ne dañ ko yittewoo lool, mu mel ni hôpital régional bi nga xamante ni war nañoo defar daanaka lu toll ci 200 sandwich ak yi muy àndal yëpp yóbbu ko fa. Kon tey boo ñëwee ci bis bi lépp luy xeetu berne boo xamante ne ni doomu aadama mi ngi koy gis rek bu ñëwee fii dina ko fi fekk, te dayowuñ ko dara lu dul rek jël ko ñàkk ko jëfal ko ki nga xamante ni moo di Serigne Touba, liggéey ko jaarale ko ci Cheikh Fall mi nga xamante ne tey mooy borom bis bi. Kon waañ bi gis na ni mu yaatoo, mbokk taalibe bi yëpp ak nekk ci liggéey bi di ci jàpp, muy loo xamante ne daal ak cant rek la, ak cant rek la, cant gu rëy rëy la. Waaw, ñu ciy cant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, mu mel ni kàddu yooyu ñu ñëpp déggandoo nañ ko. Kon buñ ko déggee rek mooy bis bi dañ koo taxawal ci lu ni mel ni berne, yóbbu ko ci hôpital bi nga xam ni ñëpp xam nañ ni mooy hôpital régional gën a rëy ci Thiès, ak mbokki taalibe yi nga xam ni dañuy woor ba ngoon ñëw fii ñu yëkkati ay berne Xeetu benn yi nga xam ne gis nañ ko fi jox leen ko ngir lan liggéeylee ko Serigne Touba, jaaree ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi nga xam ni ci la nangoon ak njébbalam. Mu mel ni kon loolu moom dara gënu koo rëy, ndax wax nañ ni ku woor nga yëkkati benn dagg tàndarma jox ko ko rek, yool wa nga ci am kenn xamul nu mu toll. Kon benn yu ni mel képp ku ko yëkkati jox ko ay doomi aadama, rawatina hôpital régional, ku ne xam na mu mel ci ay malaat ak yu ni mel, kon loolu moom ak cant la. Waaw, mu mel ni loolu moom tawfeex gënu koo wees. Kon ñu ngi leen siy ñaanal yàlla na suñu borom gën a kàttanal ba bis bii ñu gën ko di ko gën a mën, muy gën a tawféexe ci barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, santaan nañ bu baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi si waañ wi nekk ak sunu jëwriñ bu ñuy wax jëwriñ Njaay Lo, nga xam ni lépp loo xam ne wàllu mis wi la ñu war koo taxawal ci bis bi, ci loxoom lañ ko teg. Kon duñ def xanaa lu dul jël kàddu yi jox ko, laaj ko mis wi nga xam ni moom moo koy taxawee ci bis bi, naka la koy taxawee ci bis bi. Kon bisimilah jëwriñ.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di nuyuwaat mbokku taalibe yëpp, di leen xamal ni bis bi moom nii lañ koy defee chaque at, di ñaan sunu borom ñu yàgg koo teewe at yu bëree bëri, muy 20 fan yi dajeeg bis bi Sëñ Ibra gisee woon ak Sëñ Touba, mu doon bis bu màgg ci ñun lool, rawatina képp kuy murit ak taalibe. Waaw, gis nga fii moom comme ni ngeen ko jëlee rek, chaque année man fii laay toggee misu yi. Tey def nañ ñetti xar boole kook 30 ginaar. Waaw, mooy ànd ak ndogu yee jëm ci suuf, muy ñetti ci nu tufe yi ñuy togg. Waaye yooyu am na yu ñu waajal yu bokk ak ginaar yi yuy jëm ci ndogu yi, mais yi ci des dañ koy waajal misu yi yeneen yi muy reeru guddi bi, muy ganub sëñ bi. Waaw, noonu lañ ko waajalee daal.
Waaw, kon muy mel ni niñ ko waxee woon rek, ba léegi ñu ngi ci waañ wi nga xam ne mooy daayira Ëxlul Xadim, ci wàccaay bi nga xam ne moom la ñuy def di togg ay ndogu ci bisu 20 fanu koor, niñ ko waxee woon, di bis bi nga xam ni si la Serigne Touba nangu woon ànd ak Cheikh Ibra ci liggéey bi nga xam ni moom la koy liggéeyal. Mu mel ni togg yi gis nañ ku nekk wane nañ ko, gis nañ ni togg yi wutee ci suuf, dugg na ci suuf ñi doon togg tufe yi ak ñi nga xam ne ñoo doon préparé li nga xam ne mooy ndogu yi, ak sunu jëwriñ Njaay Lo mi nga xam ni chaque année mooy taxawee misu yi. Kon ñu ngi siy santaat bu baax a baax a baax a baax soxna Ngóone dib jëwriñ moom it ci waañ wi, ànd koog soxna Serigne Ndiaye Lo mi nga xam ni ñooy taxawee misu yi. Moom it ñu koy laaj ana nan la ñuy taxawoo togg yi ba mu mucc ayib.
Waa, ñi ngi lay ziar ku baax, di la bége, di la màggal, di sant bu baax ci teewe bi ñu teewewaat bés bi, ndax at bu jot ñu teewe ko, loolu ab cant la. Bés bi nag dafa particulier, rawatina nag ci képp kuy murit, waaye rawatina ci képp kuy jullit, ndax ku ne xam na ni bés bi bésu maam Cheikh Fall la, te moo ñu dimbali, te ku ne xam na ne maam Cheikh Fall lay yoon wi. Kon tey tawfiix la ñu ñëw teewe bés bi, nekk ci togg yi. Ku ne xam na ne yoonu murit gannaaw ba nga rendee bernde jox ñëpp mbooloo mi ñu lekk te du am xaaj ak seen, loolu mooy tawfiix gi. Ci loolu nag la ñu nekk nii di ko fas yéenee doxal.
Ah, macha allah, soxna Ngoné, kàddu yi rafet na lool, macha allah.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قال إخلاصا في خدمة. ولدت قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولدت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي من وسائل ورتبة عن المصطفى في غاية وجيه وسور واسع واسع له ثياب في الله وسيم ووهاب وسيم خير رب وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما نسل الجور ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا فذا الظلم والظلم ودادي لربي والمخفى وإسمي ومن أبه والله لي كان من ربي وسرت بباق سرت عبدا له به قديما لخير الخلق بالمكس والصف أروم رداء من كل ليدار يدعو لأصحاب من قلبي هواه ويمنع إلهي أنت بالنبي قائدا لهم سرورا مدينتي بمن هي مدرك أهبتي الدار حساب النفابر إلهي لخير كل من ليس يقرأ أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا أسود على الأعداء مسابيح في الدجى وكل دجى ولا الكفر يجزو أسود مديعي لهم ذو تجرؤ يبو جبا يبكي ويمحى تجرؤ أيا خادم المختار لا تنس صبر فمن ينسه والماء من المخطر.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom, jullu ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, noo ngi ñaanal a Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Di ñaanal suñu bunt, suñu lépp ci yoon wi, rawatina ci kër Sëñ Masamba di Cheikh Mamor Masamba Mbakke, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanalit njabootam gépp. Xam ngeen ni tey jii bu ngeen gisee bis bu mel nii ak waxtu wi ñu tooge tey, yemook 20 fan ci weeru koor, ngeen xam ni am na loo xam ni saa su nekk moom la daan am, muy daayira Ahlul Qadim bu Sëriñ Moustapha Mbakke. At mu ne ñuy defar ay ndogu di ko jagleel mbokki taalibe yi ak di ci fàttaliku ak di ci jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Mu mel ni nag at mu ne ñu koy def te at mu nekk muy gën di yokk. Mu mel ni nag ñu ngi toogal sëñ Moustapha al Karim ñi nga xam ni mooy jëwrinu liggéey bi, àndandoog waa Ahlul Qadim yëpp di liggéey liggéey bu rëy bi nga xam ni moom la sunu borom santaane, waaye Serigne Touba santaane ko. Mu mel ni nag tey ñu ngi toog ak moom sëriñ bi, ñu bëgg koo laaj moom Sëriñ Moustapha liggéey bi kañ la tàmbali ak it lan mooy nësër li, ak moom sëñ Moustapha lan moo ko yóbbu ci taalibe yi mën a taxawal bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall gisante woon ak Serigne Touba, ngir mu doon loo xam ne tey dañ koy jaayante di ko def at mu ne. Kon du ñu yàggal kàddu gi, dañuy jël kàddu gi laaj Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ni at mu nekk ndongo yaa ngi koy amal, ànd koog yow mi nga xam ni yaay seen jëwriñ ci lépp. Ñu gis ci ñoom pas-pas ak dëggu goo xam ni at mu ne muy gën a yokk. Ñu lay laaj sëriñ bi, bis bi kañ la sosu ak nan la sosoo ak nan lañ ko sose? Waaw, bismillah.
Waaw, aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesalaat suñu taalibe ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ak sagom te ñu ànd ko ak moom, te saa bu gëstoo gis ñu. Noonu la ñuy ñaanale suñu bunt ci Serigne Touba, Serigne Mamour mu Cheikh Massamba, di ko ñaanal itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ni bëgg na ko yéenal Serigne Touba, yéene ko liggéeyal Cheikh Massamba, mu defe ko ak sagom te ànd ko mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp.
Noonu la ñuy woyee itam di ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, di ko ñaanal baax Yàlla dolli ko kàttanal ba maam ne Cheikh Fall fa mu féete woon Sëriñ Touba mu féete foofu Cheikh Mouhamadul Mountakha, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Di santaat Sëriñ Touba bu wér nag, di yaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ndax bis bi lu màndargawu la ci seen diggante. Kon ñu ngi sant Serigne Touba bu wér, di yeesalaat suñu laxasaay, di yeesalaat suñu taalibe ci moom, di am mbégte bu baax nag ci mboolem mbokk taalibe yi ñëw ànd ak ñun bis bi, ak mboolem mbokk yi nga xamante ni si ñoo bokk Serigne Touba ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Muy mbégte mu rëy ci suñu xol. Ñu ngi ciy sant bu baax, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di leen siyaarewaat bu baax nag, di nuyu waa Kuréel Vision bi ci ñëw gi ñu ñëw ànd ak ñun bis bi. Cheikh Massamba Thiam, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax. Li nga laaj nag daanaka yow sax xaw nga ko mën a tontu, ndax lépp fi sa kanam la, fi ñu ko dooree ba fii mu agsi, ak mbokk taalibe yi, taxawaay bi ñuy am ci liggéey bi ak niñ ci doxee ba Yàlla def mu agsi fii. Te loolu lépp pas-pas rek lal ko ak dégmal Sëñ Tuubaa rek lal ko. Kon lu ci bari laaj la boo xaw a mën a tontu, waaye bis bi moom Yàlla def nañu ñu ngi ko tàmbalee ci atum 2015, nga xam ne ren jii 2024 mën nañu mooy 10e édition bi. Te la taxoon ñu tàmbali ko mooy nab na bi jëm ci sëriñ bi rek, ndax mbokk taalibe yi dañoo sàkk woon ci ma jàppal leen bis boo xam ne ay ndogu lay doon ngir ñu def ko. Ñu ko sàkkoo ci man tam man leen man awma bis benn bis bu may sàkkal sama bopp, ndax man li ma leen di wax rek, man nekkuma Sëriñ Tuubaa rek a nekk, ndax li ñu boole maanaam Sëriñ Tuubaa rek la, leneen lalu ko lu dul sëriñ bi. Kon sañu ma leen woo ci sama bopp, sañu ma leen itam di leen sàkkal bis yoo xamante ni si du màndarga wu jëm ci sëriñ bi. Moo taxoon ma sàkk ma jàppal leen bisum 20 fani koor gi. Te loolu dafay bis bu tegtalu ci yoonu murid, di bis bu tegtalu ci ak taalibe, di bis bu tegtalu ci pas-pas ak jëf. Te loolu mooy yoon wi, ndax Sëñ Musaa Ka wax na ko ne déglul ma wax la ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor bisu dibéer la mbir ma wóor, Seex Ibra yaa rëyi pexe. Te bisu dibéer boobu tamit ñu am tawfeex tey mu tombewaat ak dibéer. Kon Yàlla def nañu ba ñu leen jàppalee bis boobu, Yàlla def ñu daje fee ci kër sëñ Elimane Mbaye, yal na ko Yàlla dolli yërmande, dañu seexu mooy mbokk taalibe yi, ñu def ko foofu. Waa daayira Ahlul Xadim def ko ay ndogu, waaye boobu mën naan ci ndogu rek la yem, waxtaan ci sëriñ bi, soññeente, fàttaliwaat bis bi ak solo bis bi. Ca ñoom itam ba ma leen jàppalee bis boobu ci seen pas-pas, ñu sàkku ci man ngir at mu jot bu ñëwatee ñu jël bis boobu di ko dundal. Waaw, loolu moo ci la bis ba sababoo. Waaye bañ leen ci joxee ndigal booba itam ñu ciy doxee taxawaay boo xam ni taxawaay bu am solo la. At ma ca topp muy 2016 ñu def ko, ndog yi gën a yaatu. Booba ma bàyyi ko fii dem fekk leen foofu ci guddi gi ñu dundal ko, waxtaan ci sëriñ bi, fàttaliwaat soley bis bi. Waaw, noonu lañ ko toppee nag ba Yàlla def mu agsi fii. Waaw, Yàlla def at ma ca toppaat ñoom ñu sàkkoon bu ñu toggee xewal yi ba noppi ma toog fii ci murit gi, nga xam ne fii la sëñ Mamour Massamba nekkoon, ñun ñëpp fi leen gën a jamono. Moo tax baatin boobu lañuy maanaam la ñuy topp ba looloo tax saa su ne ñu koy defee fii, ñuy ñëw di fekk si fii, di indi ndogu yi, di indi xewal yi. Ba Yàlla def ñetti at yi yëpp ñuy wut ay nag, wut ay gàtt di ko def ci bis bi ngir gën mën a yaatal xéwal yi, di ko yóbbu ci jumaa yi ak di ko yóbbu ci hôpital yi. Ndax weeru koor day weer woo xamante ni si weeru tawfeex la, di weeru sàkku aw yiw, di weeru fajuk aajo, waaye nag di weeru Sëñ Tuubaa, waaye di weeru Seex Ibra Fall. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dara jiitu ci jariñ jaam Yàlla yi. Ndax Sëriñ Tuubaa li ma waxoon rek, law lal qur'aan wal hadiis manaafi'u naasi maa bitu fi dunyaa laylatan waahidatan. Bu du woon jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëriñ mbindeef yi, du ma fanaan ci àdduna génn guddi. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbalee ci jëriñ jaam Yàlla yi. Te jëriñ jaam Yàlla yi bokk na ci nga maanaam ngay togg ay ñam di leen ko jox, ngay jël ay ndog di leen ko jox, rawat na ci weeru koor. Ndax loolu kat Seydina Aliou am na lu mu am loo xam ni maqaama mu rëy la, te ci loolu la ko amee. Suñ borom ci la ko garanti ëllëgam. Waaw, yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran fa waqihumullahu sharra zalika al yawm wa laqihum nadratan wa sururan. Loolu mën naa ne ci joxe aw ñam, ci joxe ak ndogu, ci la ko sëñ borom defalee. Te mbóot moomu nag ku ne xam ne Yàlla jox na ko Seex Ibra Faal mu koy defal Sëñ Tuubaa. Kon ñun barke boobu rek la ñuy sàkku. Moo tax saa boo accès ñu ci nab na bi di ci góorgóorlu, di jël ay ñam di ko joxe, di sàkku ci tawfeex, ngir sàkku ci fay Sëñ Tuubaa. Mbokk taalibe yi nag di ci ay jàmbaar lool, waaye mën naa ne bis bi moom fi ne jéggi na sax daayira Ahlul Xadim, waaye mën naa ne bisu murid yëpp la. Naka jekk sax bisu murid la, waaye fi ne bu dee ci wàllu fii ñu koy defee, mboolem ñi fi dëkk ñëpp, muy mag muy ndaw muy góor ay jigéen, dañ ciy ànd ak ñun ci seen jëf, ci seen taxawaay, ci seen alal, ci seen pas-pas. Saa bu ñëwee rek am na ci ñoo xam ne sax daanaka ñoo la koy fàttali, ndax bis la boo xam ne moom képp ko xam dara Wala histoire yoon wi ñor la, wala ngay topp yoon wi, di nga bàyyi xel bis bii. Ndax sëñ Moussa Ka li mu wax ci Cheikh Ibra Fall ne mës nay xibaar ak jébbaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba mbooloo moom raasi ko jox ko say pexe. Waaw, ka Yàlla suñu borom di waxal nag ne la defal nangam ak nangam, kon yow fa nga jëm xam nga la la fa yóbbu. Ba mu fa demee itam lam doon sàkku xam na noonu na ko sàkkoo, ba mu ko amee itam ngottut, ndax war na ñëpp ni mu def ba am ko, na jàll noonu ba am ko. Loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci bis bi rek, muy pas-pas. Di ñaan Cheikh Ibra Fall yal na Yàlla yokk ay ngërëmam ci sëñ Tuubaa te taas ñu ci barkeem ba, pas-pasam ba, taalibeem nga, dëggoom nga, gëmam sëñ Tuubaa ga ak goreem ga. Ndax taalibe moom bu ko ngor lalul rek mën naa dem ba yàgg bu soppi ko doon leneen, waaye taalibe ngor da koy lal mu doog a mën a sax. Ndax Cheikh Ibra Fall li ko sëñ Tuubaa defal li rëy rëy, balaa am jàmm lu mu am da ko jox sëñ Tuubaa. Loolu nag romb na taalibe, waaye ak ngor la. Ndax taalibe bu ko ngor lalul rek day des. Ngor googu nag la ñuy sàkku saa su ne suñu digg ak sëriñ bi, lépp lu ñu am ak lépp lu mu mën a doon, saa su ne ñu ciy wane sëñ Tuubaa, di ko jëmmal ngir sëñ Tuubaa. Donte ni nag la sëñ Tuubaa waxoon kenn mënu koo defaral, waaye kenn mënu koo yàqal. Da nga koy jéem a defaral ba xëy defaru, baa nga koy jéem a yàqal ba xëy yàqu. Waaye mbirum jag na te dootul jagadi, te moo ko wax: lii kaana rabbi wa nabi kaana lii bi ma maxaay bi wa sirri saana li alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man xalaani yadam. Yàlla nekkal na ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkal na ma, te dañ maa nekkal ci liy sàmm sama mbir di ko ñoŋal. Dellu wax ni alimtu yaqinan, am naa yaqin bu wér ni sama borom nekkal na ma, te képp koo xam ne damay jéem a gàllankoor baa ngay jéem a yàq sama mbir, sallallahu alayhi wasallam moo lay toroxal. Kon kooku defaral ko, defaral sa bopp la, waaye jëm ko yàqal, yàqal sa bopp la. Kon sëñ Tuubaa biram jag na te dul jagadi. Kon daal kàddu yi lii la, lii mooy bis bi, lii mooy sabab bi, lii lañ ciy sàkku. Te liñ ciy def itam ñu ngi ciy fasaale mbokku jullit yëpp, di ci fasaale mbokku taalibe yëpp. Lépp lu ci aw yiw Yàlla nañ ko bokk. Waaw, Yàlla nañu sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe nan nangule woon Cheikh Ibra Fall. Yàlla na sëñ Tuubaa nangul suñu pas-pas nan nangule woon Cheikh Ibra Fall. Yàlla nañu téyel suñu lépp, ndax loolu rek lañ ci sàkku. Xamul li sëñ Tuubaa rek, nangu sëñ Tuubaa rek lañ ci sàkku, sàkku wuñ ci leneen. Dañ koy jaar ci jaami Yàlla yi rek, nga xam ne sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko mi ngi tàmbalee ci jëriñ jaami Yàlla yi. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Fadl mu sëriñ Mamadou Massamba, nga xam ne bis bi ñoo ko bokk. Xalaatam jugu ci, taxawaayam jugu ci, te day jël jëmmam ñëw di ko ànd ak ñun. Waaw, ndax ñun ñoo bokk liggéey bi, lépp luñ ciy def rek maanaam ñoo bokk luñ maanaam yéene, bokk pas-pas. Lii may wax nii bu jëloon kàddu gi daanaka lii rek lay wax, ndax ñoo bokk liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di am mbégte bu baax ci saa buñ gëstoo di ko gis suñu wet. Di nuyu itam sëñ Modou Mbacke mi nga xam ni mooy imam ji, di ko siyaare bu baax. Li ma ko wax ci sëñ Fallou rek, ñoom ñoo bokk liggéey bi, di rafet bu baax taxawaayam ak ni muy soññee saa su ne xutba yeeg yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ngi lay siyaare bu baax, ñaan Yàlla gën laa dëgëral, gën laa taxawu. Di nuyu suñu mbokki taalibe yi nga xam ni mooy daayiratul mutasaddiqiina mutasaddiqaat, nga xam ne ak garab la rek, ñun ay banqaas lañ ci, waaye garab gi moom mooy sëriñ bi. Ñun banqaas yëpp ci biiram lañ ne. Jëwriñ Matar Diagne bu ñu ko tuddee mu yóbbaale ñëpp, ak sëñ Mamadou Dia mi baax daat, ak sëñ Maoda ñu ngi koy siyaar, ak sëñ Papa nga xam ni ñoom ñu waa kër ci Ahmad Tidiane lañ, di Tidiane yi. Waaye nag
Foofu sax laa naroon jëm, ndax damay gis ni bis bi Mbàkke su ñëwee da ngay gis ni murit yeeg tijaan yeeg laayeen yeeg ñëpp fi daje. Te loolu day tettale la sëñ bi waxoon ni falaa ta'udu man ra'aytumu fa faa yaxruju laa ilaha illa allah. Te mu doon loo xam ne lu sëñ Tuubaa sàkk woon la, ndax alquran dane woon innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ma gis ni bis bi saa yu ñëwee Mbàkke damay gis ni mboolem murit yeeg tijaan yi ñëpp ci bëgg, ñëpp jaxasoo ak yow it. Loolu lu ko indi?
Waaw, loolu li ko indi mooy jéem a jëfe njàngaleem sëriñ bi. Comme ni nga ko waxee, benn Yàlla moo am, benn yonent moo am. Maanaam su ma nee benn yonent moo am, mooy sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp mooy suñu xibla. Doon nañu 124 000 prophètes am na, waaye mooy li sëñ Tuubaa waxoon: shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada wal muxtaaru. Mboolem ñu Yàlla tànn ñëpp wëlbatikuwaat nañ désigné sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne moom benn yonent lañ am muy sallallahu alayhi wa sallam, benn buur lañu am muy Yàlla suñu borom. Li ci des nag ay jullit lañ. Sëñ Tuubaa ci loolu la ñu woo. Te comme ni nga ko waxee, képp ku ngeen gis muy wax laa ilaaha illallah bu leen ko noonu. Te sëñ Tuubaa bi muy jug di liggéeyal boromam, liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, li mu bëggoon mooy lislaam yëkkati ko. Fa bashir zawil islaami bi ajilan wa kun muniran lil islaama anta muniru. Kon loolu moo indi lii. Ñun ñoo bokk diine ji, bokk lu ñuy sàkku, ndax aw yiw rek la ñuy sàkku. Xëy na ñee dañ koo jaar ne, ñee jaar ko ne, ñee jaar ko ne. Te sëñ Tuubaa yéen nañu ci bu yàgg. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jeylaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan sawaabi. Loolu la sëñ Tuubaa wax, nee na ñoom ñëpp maanaam ñoo bokk fa ñuy daje. Kon sëñ Tuubaa yee nañu ci loolu, jàngal nañu ci loolu. Moo tax saa boo ñëwee ci jotaay yu mel nii di fi fekk suñ bokk daara yi nga xam ni ñoo bokk ci lu ñuy yëngu, bokk di sàkku aw yiw. Ñoom itam ñu baax xamee ko noonu, ba saa buñ nekkee ci yu mel nii dañuy ñëw ànd ko ak ñun. Papa Dieye mii moom ku ma miin ko ci suñ jotaay di waa kër Alaaji Xalifa Gay di jarbaatu ñoom Tafsir Gay ak ñoom Baye Lay Gay, ñu bokkoon di jàng fële ci arab Baye Lay ca bu yàggoon. Sëñ Maodo mi itam bokkoon nañ fenn fu ñu doon jàngee xam-xam fii ci Baxdaad. Saa bu yi amee day jógee ba Tiwaawan ñëw ànd kook ñun, ñuy nit ñu baax di ñu am kóllëre di ko doxal. Loolu rek moo ko waral. Te Sëriñ Tuubaa bi muy ne fii Njaareem daan na joxe wer di murit, di joxe wer di tijaan, di joxe wer di xaadir, di joxe wer di chaadili. Ndax Sëriñ Tuubaa lépp dafa daje ci moom. Te ni mu sañee joxe wer di murit la sañee joxe wer di tijaan, sañ koo joxe wer di xaadir. Kon dafa mel ni boo dee am murit dégg Sëriñ Tuubaa, yow doo am fooy tënk sa bopp, ndax Sëriñ Tuubaa ngi fépp. Sëriñ Tuubaa mooy aw yiw, te aw yiw foo dem fekk ko fa. Waaw, loolu rek moo ko waral. Jërëjëf. Waaw.
Waaw, gis nañ nit gone yi nga xam ne ñoo ànd ak yow ci liggéey bi, at mu ne nga gis seenu njàmbaar di gën a yokk, te it saa su nekkit ñu gis fa nga leen jële woon ak fi nga leen indi, amatuñ sago ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi ak nungoo jaamu Yàlla ak nungoo liggéey teral seeni waajur. Loolu nag ñuy laaj wan anam nga jaar ak ñoom ba gone yi daal li Sëñ Tuubaa di wax ne beex di yàlla bi laa bukkaa yi def nga ko ak ñoom ba nga xam ni nanu meloon démb ak nin mel tey ko leen xool xam ne soppi ko loolu wan yoon nga jaar ak ñoom.
Waaw, loolu de yoon wi ñu jaar mooy yoon wi ñu Sëriñ Tuubaa jaarloo rek. Ndax Sëriñ Tuubaa moom li ma la wax sànq rek, defal jaam ñee ko fi indi woon. Sëriñ Tuubaa nee na bu du woon njëriñ jaam ñi du ma fanaan ci àdduna génn guddi. Kon loolu dañoo joxoon ñun taalibe yépp, képp ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaaral ci yoon woowu. Te Sëriñ Tuubaa nag bu dee ak defare, Yàlla da ko teg ci loxoom. Defare bu doon ab objet la bu ñuy gis, mën naa ne Yàlla da ko jël teg ci loxoom. Defare Sëriñ Tuubaa léppam day defar, ay barabam day defare, mbindam day defare, fàttali ay waxam day defare. Yaa ngi dégg, di toog di xalaat jëmmi Sëriñ Tuubaa ji sax da nga ciy defaroo. Waaw, ndax haraba kullu man lahu shaqawa ila siwaaya wala tiyaawa, maanaam ku nar ta texee sax Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du la xiirtal ci man. Kon kooku léppam aw yiw la. Waaw, léppam aw yiw la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa boo demee ci Fawzeyni dafa wax ni wal tudd xilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadi wa fii. Dañu yow suñ borom li ñuy wax al musliha, li nga xam ne mooy ak defare ak yëwénal, na nga ko dugal ci samay loxo. Waaye bu ko ci yemale de, na nga ko def ci samay barab wa fii daari. Waaye boo ko fa defee, bu ko fa jëlee de, wa sabbitanhu, na nga ko fa saxal. Mbóot moomu nag muy mbóot mi ñuy defaree, du suñ mbóot, mbóotum Sëriñ Tuubaa la. Képp kuñ ci àndal itam la suñ borom waxoon rek, yaa sabili rabbi bil xikmati wal maw'izati al xasana, waaye nag wa jaadilhum billati hiya ahsan. Léeg-léeg nga ànd ak nit sax ci njëlbeen gi day xaw a métti lool, ndax ña xamut fa nga jëm ak fa nga leen jëlee, maanaam duñ mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg sax ci li ngeen nekk lan la. Waaye day mel ni Sëriñ Tuubaa waxoon ndigal daa mel ni lëndëmu fajar ci leer rek lay mujj. Waaye lu dul ndigal lu ne day mel ni leeru timis ci lëndëm rek lay mujj. Waaw, kon mbokk taalibe yi mën nañ noonu lañu ànd ak ñoom, ndax day mel ni lu ñu gën a dem rek muy gën a leer ci bopp nit ñi. Ndax fañ leen jële woon amaana am na loo xam ne boo tëboon tëb bëgg leen ko li ñuy wax, bëgg leen ko forcer, maanaam mën naa ni la nga bëggoon ci ñoom mën nga ko bañ a am, mën nga ko bañ a am. Waaye kuy defaree doo yàqamti, kuy def ku bëgg a defar nit doo yàqamti, doo yàqamti, waaye doo yuqat. Moo waral ba saa su ne mu mel ni sax dañ leen di fekk ci seenu bëgg, di leen ci fekk si, di leen ci fekk si ndànk-ndànk. Ndax boo xoolee loolu suñu borom dañu koy jàngal sallallahu alayhi wa sallam, sàngara sii ñuy naan te bul tëb tere ko, te bul tëb tere ko. Daa mel ne da leen joxoon waxtu wuñ koy naan, bu leen di julli bu leen ko naan. Dem ba yàgg mu ne leen ah mën ngeen koo def de, waaye bu leen ko bañee def moo gën. Waaw, dem ba yàgg nag mu araamal ko mutlaqan. Kon loolu pédagogie la. Kon képp ko yare itam war nga di bàyyi xel yu mel noonu. Te aw nit boo ko fekkee ci ñàll bëgg koo jëli, maanaam ku xamul day foog ni yow maanaam defar taxu laa jug. Waaye boo ko jëlee ci ñàll ba jàpp ci loxoom ba teg ko ci yoon wi nag, ci dañuy doog a xam yow kii fa nga ko jëlee woon ak fa nga ko indi. Wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi ko gis fañ doore ak fi nu agsi, doonte àggaguñ fenn sax ndax suñu yéene ëpp na lii, di nga xam ne am na ay jéego. Te loolu lépp nag tawfeexi Sëñ Tuubaa la. Mbedd mi ñu leen sol daal mooy mbedd mi Sëñ Tuubaa digaloon, mooy jaamu Yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa firil ñu ko ne na ngeen jaamu Yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, waaye na ngeen liggéey Sëñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dañu woon maa ngi leen fi bàyyil ñaar yoo xam ni lu jamono dox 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 bu leen ko wutal am ñetteel. Ñaar yi nag mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax ku bëgg teraa ngay àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraa ngay ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Dal nag rajaa u jannatin bila taanti bi sunnatil maahi xururun yaati. Sëñ Tuubaa dadaa wax ni du ma dimbali ko amul jom, du ma ramb ab yaafus, du ma ramb yaafus, du ma dimbali ko amul jom. Kon boo xoolee liggéey ak jaamu Yàlla, loolu mooy jom. Doomu aadama bu ku dul jaamu Yàlla ku ne da nga amul jom.
Ndax ku xool li la Yàlla defal ak ni mu la terale, sàkk la, def ci yow melokaan woo xam ni alladi xalaxa wa sawara, maanaam suñ borom da la bind ba noppi melal la melo ba gën a rafet. Waaw, ba noppi def la may la nga am ak wér, jox la am xel, terale la ko muy wala xadd karam naa bani aadama, nga wëlbati ko lànk bañ ko jaamu. Loolu ak ñàkk jom la. Booy wër ko ñàkk jom mooy ku lànk bañ a jaamu Yàlla, boo gisee kooku jàppal. Waaye am jom donc mooy nga jël sa lépp delloo ko sa borom. Waaye ñun nag suñ lépp lu ñuy sàkk ci suñ borom, dañoo am buntu bu gaaw te jàppandi, yoon bu gaaw te jàppandi, muy sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa mooy koo xam ne loo ci def mu àgg. Sëñ Tuubaa moom doo ci def, maanaam bu doon ak saxaar la, du tag du taxaw te dara du taxaw ci kanamam, loo ci def mu àgg. Sëñ Bay Jaxate dañoo wax ne ku war ci saxaaru Bàmba sooy nelaw it du tee mu raw, waral lépp loo bañ ñàkk war rek ko koy waral. Moo tax ñun suñ jëf ci sëñ Tuubaa rek lañ koy jaral, ndax dañoo xam ne luñ ci jëf mu àgg. Man de ci laay rawee, ci laay rawale. Koo bëgg a dimbali ku ne, damay fexe ba nga liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Ndax bis bii li ma ci gën a ñor bokk na ci mooy bëgg ñëpp liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax xam naa ci ñoo xam ni woo leen ci leneen sax dana jafe, waaye bis bii danaa gis ñu jëf ci, te loolu dana nekk lay sama digg ak ñoom. Ndax taalibe moom boo ko amee ànd ak moom ci sëñ Tuubaa, donte ñu ñëpp ay taalibe lañ, te sàkkalu la aw lay yow sa digg ak sëriñ bi, doo xam fooy jaar de. Sëñ Abdoulaye dañoo firil ne wala yan sonan laahu ma yan suruhu, dañuy du bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen. Déedéet, ndax Yàlla soxlawul ndimbalal kenn. Waaye wala yan sonan laaha, suñ borom day wax ne bu ngeen ma sàkkalee aw lay, wala yan sonan ma dimbali leen. Sàkkal gi aw lay nag mooy nga fexe loo jëfal sëñ Tuubaa. Cheikh Rafal moo tax mu daan wax ne sama ndog yi ab tànk rek ku ma ko ci defal, ma gàddul la fanweeri fan yëpp.
Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyu bu rafet bu ànd ak mbég. Damaa ñëw siyaare si Cheikh Moustapha Al Kamal ci bisam bi nga xam ni da ciy sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi ubbi yoonu buntu yoonu murit, te mooy li jafee xam, rawatina doomi soxna yi. Kenn dox diggam ak sëñ Massamba, kenn dox diggam ak sëñ Touba. Buñ ko tuddee tuut tànk nag, mu yor kawar gu ñuul di dundu sëñ Massamba, di dundu Xaadim Rasool, sëñ Maam Mor mu tedd mii, murit bii, jàmbaar jii, borom xol bu laab bii, kii màng wuti Sëriñ Touba meññ ko. Bis bi nga xam ni buntu bu nit jaar ba dem ci sëñ Bamba, bisu tey jii la ubbi ko, 20 weer fani weeru koor. Sëñ Moustapha nekk Thiès, nekk fekk bokk taalibe yi, am fi ay waajur, am fi ay mag, am fi ay rak. Choisir bis bi nga xam ni Sëriñ Saliou Mbacké nee na bu amul woon benn bis du am. Sëñ Abdoulaat nee na sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, bis bi bu amul woon benn bis du am. Kon ñépp ko war di màggal. Kon bu ko Cheikh Moustapha dee màggal fii ci kër maamam, léegi la jóge kër waajuram, Cees gépp daje fi. Man sëriñ Baye, sëriñ Sylla Baye Fall ma agsi fi léegi, te moo ma tax a jóg, te bis yi bari na lool. Waane moom day jàppewuma ko gone, ku ne laa ko jàppee, ndax gone bu amee pas-pasu mag, mag la, mag ma am pas-pasu gone, gone la. Cheikh Moustapha mi pas-pasam laa ko jàppe, ginnaaw meññ gu ko sëñ Maam Mor meññ di doomi sëñ Massamba, ñépp des dem, Yàlla baaxe ko, wóolu ko, mu dese yëf yi. Nii nga xam ne moom la sëñ Saliou Mbacké nekkee ci Sëriñ Touba, des fi yor lépp, Yàlla tawfiixal sëñ Maam Mor mu mujj fi yor lépp. Ndax damay wax ni ku mujj ku ne mujjee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kaamil bi yonent yi, ndax dafee mujj.
قوم طريقتهم تكفي المريد من المريد وأنواع الغرورات، طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات، من توبة القد ما خوف رجا معه إسار حسن دواما بالقناعات، وزهد في كل فان بعده ولاه مع توكل صبر كل ساعات، جهاد نفس وزهد في القضاء ريدا، ترك التفات إلى حال البنيات، طريقهم حسرة جال لوازمها لا بد.
منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يبدي إلى سفر منها دليل كشيخ ذي الفتوحات وزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات منها السراج بزير الله جل وعلا منها المتايا بهمات العليات منها العكاز بعاز والعزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقات ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات ورفعة وهي إخوان له حمام مع الوفاء بصدق في الأخوات.
والكل من جملة سادات زهور تاب
يكفي المريد مريدا ذا غوايات والكل من جملة سادات زهور تاب يكفي المريد مريدا ذا غوايات كل من القوم شيخ عالم وريع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحدا أبدا منهم مرب مرق بالإشارات كل خبير بأهواء القلوب معا يكفي المريدين أنواع الشقاوات كل كريم تقي زهدا وسخا يمضي نصيحة في كل البريات يمو بتقوى وزاد النفس جملة يمي علوما من المولى سميات يبدي طريقة أهل الله وادعة للمعتدين جميعا بالفيودات كل الله همة يرغى بها أبدا إلى عزيز المعيز بالفتوحات كل له همة يرخى بها أبدا إلى عزيز معيز بالفتوحات يرى الخفايا بعين القلب زائرة كما يشاهد ما تحت الأكنات يغوي ضياء كضوء الشمس حيث نحى يحظى بها كل شخص في استنارات يغيب عن كل كون للمكون ذا نور العظيم وسر من غيوبات يمو عن القلب رينا قد يدنسه مهو المغسل عن ثوب النجاسات أولئك القوم لا يخشى جليسهم إذ يكسبون المريدين سعادات
طوبى لعبد المريد
ذات اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد ذات اللوم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بغفرة للمصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بغم الذي جاء الأمين به عليه منه صلاة كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان لخط أو حكايات من التبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات إذ ارتياد مع الإساد قبلهما من جالبات غرور مع سقوات من التوقف عن قول وعن عمل
حتى يروا صحيحا بالسعادات. منها تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع حال النهايات. إذ في البدايات خوف الذنب يسجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات. منها تلازم هدم النفس دون ريا من كونها ذات مكر والخيانات. يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات وأنهم أفسق الفساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
منها تلاد موسى للإله على
جور العصاة جميعا والمصيبات. كانوا إذا نابهم من نابهم درر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات. ومن مناقبهم رضوان ربهم عليهم دار حسن كل ساعات. ومن سجاياهم خوف النفاق بدا خوف الفتوحات في حول القيامات. منها توادع للقهار مالكهم وصدق وزود مع تغيير آفات. منها اتجاههم إلى الرحمن في أبد جلبا ودفعا بإلغاء الشكايات. على المصيبتهم والعلم ديدنهم دون الدعوي وإنكار المقامات. أي على فقد طريقة المصطفى خير البريات. صلى عليه مع تسليم منزل بلال وصحب من فاز بجنات. صلى عليه مع تسليم مالك أزكى صلاة بها نفى الغرورات. صلى عليه مع تسليم خالق بلال وصحب من فاز عديات. صلى عليه مع تسليم مالك أزكى صلاة بها نحو الفتوحات. صلى عليه مع تسليم رازقه بلال وصحب من دان بطاعات. صلى عليه مع تسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات. صلى عليه بتسليم مسوده بلال والسعي من نال عنايات. صلى عليه بتسليم مشرفة أزكى صلاة بها نحو الكسوفات. صلى وسلم من في الجار قدمه عليه بالآل تعداد الخليقات. صلى عليه مع تسليم رافعه أزكى صلاة بها نحو الدفاعات. أين على فقد سادات الذين مادوا بما مدوا من ذخيرات عجيبات. على المقدم في الدارين قدوتهم صلاة راد دعاهم للملاقات. على الحبيب بن عبد الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل غمات. على المصطفى يوم العزم بالكرامة صلاة ساف سفاهم من دسيسات. على الذي قد لا ينتهي أبدا صلاة هداهم لاستقامات. على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مؤمن جزاهم خير خيرات.
صلاة بالسلام معا في آل خر ترا كل أوقات على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي وسماوات على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي وسماوات.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.